Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Abdoul Mbow daal dina koy yëkkati nag, di naqarlu rek jënd bi ñu bëgg a jënd ay oto jagleel ko député yi. Kii di Guy Marius Sagna nag daal dina koy fàttali rek scandalu démbam. Moom Guy Marius Sagna daal dinay tontu rek Abdoul Mbow, nee na ko nag amuñ benn leçon boo xamante ne rek dinañu ko jëlee ci ay sàcc yoo xamante ne rek ñoo fi nekkoon di sàcc askan, di sàcc alalu askan wi. Mu nekk nag jokkalante boo xamante ne rek bu particulier la, waaye nag jokkalante bu saf sàpp bu doxoon ci diggante kii di Abdoul Mbow ak Guy Marius Sagna niki talaata foofa ca pencum ndaw réew mi, ginnaaw buñ doon càmbaraat lii di projet bu loi rectificative. Kii di Abdoul Mbow bokk ci membre groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal nag daal dinay critiquer rek majorité bi ci ñi nga xamante ne rek noonu la ñuy doxalee. Ne na daal majorité bi ay waxkat dëgg lañ. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag gouvernement bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite, daal dinañu wax nag ba daal di rek conquérir réew bi, waaye nag jot na nag ñu agir te bàyyi seen wax yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon. Ne na nag jamono ji bisu discours ci boppam daal soxlaatuñu ko, waaye nag action la ñu daal di soxla. Moom député bi nag daal di nay profité ci boobule occasion ngir dénoncer nag oto yi nga xamante ne rek moom la ñu nar a jagleel député yu yees yi. Mu nekk sujet boo xamante ne rek jamono ji daal nay jur débat ci commission parlementaire bi. Nee na foofu rek ñu concentré wu ci jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, moo gën fuuf nag ñuy génnee ay koppar rek naan dañuy jënd ay oto di ko jagleel député yi. Nee na nag évaluation bu politique publique naam baax na sax, waaye nag réaction bi nga xamante ne rek moom la ci majorité bi daal di def nag, kii di Guy Marius Sagna moom moo ko daal di rek tontu ginnaaw bu mu riposté nag, daal di yëkkati ay kàddu yu saf sap rek daal di ko koy dëxañ. Ginnaaw bu mu waxee nag natango député bi, nee na ko nag yow moomu wala yéen ñooñu amu leen benn leçon boo xamante ne rek day ji mën nañ ko jëlee ci yéen, ndax ay sàcc ngeen, yéen a sàcc nag alalu askan wi. Ma fàttali la rek seen tële ak seeni maguy moom moo tax rek ba nekk ni am ay liggéeykat yoo xamante ne rek mënuñoo jot seen salaire. Lépp nag yéen a ko daal di waral, rawatina nag kii di Siré Dia. Kon nag du yéen ñi si jëmmi bopp rek yéenay defaraat bii réew, di kat bi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati laata muy wax ne rek li nga xamante ne rek moom mooy réew mi nag dinañu ko defar. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen.